Njóogu, mbirum ki nga xam ni démb de am na benn waaye bu naan ma saa Njóogu bu ko waxati Njóogu ndax hélas gi dafa neex, waaye Njóogu nga tudd. Waaw, waaye xam naa xamul woon loolu. Suñ benn sa
Daa dem Màkka.
Waaw, dem Màkka nag, gars yi nee nañ moment bi ngay dem ngay nekk Alaaji.
Waaw, boo jógee Arabie Saoudite.
Fi mu toll xam nga ñun Sénégal moom Alaaji dañ koy lonk jëmale moom. Waaye dégg naa moment bi ngay dem di aji. Moment boobu la ñuy wax ala
Alaaji gi fële lay déparé ca booy jaar di def sa ziyaara ca Médine.
Boo paree defe naa Alaaji ga jeex na de.
Boo ñibbisee jeex na.
Mais gars yi dañ koy continuer rek.
Waaw, ñu ngi koy nuyu, suñ benn soppe la bu jógee France bu ñuy suivre. Dani ma boo nee hélas day neex, waaye Njóogu daal bàyyil Njóogu daal. Noo gisee mbiru Ahmed? Dafa mel ni de avocat yi li ñu doon sàkku ci ñu xamul yoon dañ naan dañoo bëgg lu yomb. Nan la waajee defee lii mu def? Ñu ne nañ neenal procédure, bàyyi ko mu dem ñibbi, waaye juge bi nag bañ na, nee na dañ koy àtte.
Waaw, xam nga yoon moom dafa sew. Bari ay mbir. Moo tax léeg-léeg ñu lay wax ne la balaa ñu lay déglu war nga bàyyi avocat déglu la, parce que Assane mi ngi expliquer, mais jàpp naa ni ba mu expliquer yëf yi leeroon na ci moom. Waaye am na ay sew-sew yoo xam ne moom mënu ko woon a comprendre. Peut-être bu ko avocat conseillé woon, peut-être am na yu bari yoo xam ne mën na ko esquiver. Du wax loolu ci procédure bi quoi. Comprendre par yenn saa yi mën nga am sa dëgg, mais wax ko mu am ay sew-sew yoo xam ni dëgg ga mën naa firi leneen, keneen mën na ko interpréter neneen.
Ndax xamoo yoon.
Pareen waaw, ndax xamoo yoon quoi. Moo tax yenn yi da ngay dem ci ñi nga xam ne maîtriser nañ yëf yi niñ ko bindeek yooyu.
Ngeen waxtaan ci.
Ngeen waxtaan ci ñu dimbali. Moo tax la plupart ñenn ñi dañuy wax ne damay préférer Xaar sama avocat.
xaar sama avocat.
Waaye li Assane wax tamit lu am la, parce que police ñemewuñoo ñëw rek sans say kii forcé la wo wax loola kii la. Parce que loolu ci procédure bi la, dinañ la laaj ndax da ngay wax wala da ngay am avocat yooyu, loolu dinañ la ko laaj. Nga daa dee expliquer, nga jël sa dogalu bopp. Daan ne waaw, man pare naa pour wax. Bu dee pare nga pour wax, nga daa dee wax, ñu bind. Waaw, donc la nga wax nag peut-être mooy li nga xamante ne bi mooy jafe-jafe. Mais leneen li am yëpp daal, man damay wax ne àddina nit ñi danañuy def ay erreur, nit day def ay erreur, day juum. Jàpp naa ni juum na ci ni nga xamante ne bi noonu la def, def na erreur quoi. Parce que moo tax le fait que ñoom ñu jëloon erreur, moo tax ñi ci toppoon di wax mujj di daw léegi lañ waxoon. Parce que lu tax ñuy daw li ñu waxoon. Léegi moom bu dégloo, defe naa ñi ci bitti léegi sax dafa mel ni sañaxal ko sax la ñu gën a jege que kii, parce que ñoo ngi koy bàyyeek wax ja. Di ko kii, et pourtant ñoo xamante ni bi ñoom ak moom ñoo nekkoon démb ak bërki démb.
Kenn kaasalatu ko, kenn kaasalatu.
Waaye kaasalatuñ ko léegi, daanaka dañ koy enfoncé.
Dañ ko war a
Mais li ëpp solo mooy.
Est-ce que nit bu alaaj bu duggee ci yoon daa war a wax li am?
Waaw, wax li am.
Bu dee ab butéel yaa ko sàcc.
Gis nga Gis nga, wax lu amut day gën a lëjal say mbir rek.
nga ne ko gars yi neexul ba neexul, waaye maa ko jël.
Waaw, da koy gën a lijjal quoi, parce que jàpp naa ni wax ju kiiwut li bokk na ci li nga xamante ne bi sax moo gën a lëjal mbir yi. Maanaam nit boo daanoo da ngay nangu ne daanoo nga. Mais booy bëggee catal kii bi naan nii la nii ak ne, boo defu ndànk jël ba day gën a ñaaw. Loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Jàpp naa ni daal nañ ko demander jéggulu mu bañati ko def. Exemple la aussi tamit pour les autres, képp koo xam ne amoo permis nga bañ a def. Man jàppoon naa ne bi ñu jàppee Sidi Diop, ñu bari war nañu xam ni yëf yi demee tut na mu demee woon. Loolu rek signal la woon pour ñu bari moytu. Comprendre nga? Pour ñu bari moytu quoi. Et puis tamit le fait que ñu bëgg a jël affaire bi yóbbu woon ko ci beneen terrain boo xam ne du terrain boobu, que ni man li may discours ci kii beeg yooyu moo tax ñu bëgg maa def yooyu yëpp, day gën a compliquer sa mbir, parce que Sénégalais yëpp xam nañ ni du lool. Yow da nga am problème boo xam ni da nga am bëkk nit fële ñu lay constater amoo kayit gi nga xam ni moo war a tax nga dawal. Loolu ñëpp xam nañ ko. Donc kenn mënut a orienté yëf yi yóbbu ko ci beneen terrain bu dut terrain permis, amoo permis. Donc na nangu te xam ni def na erreur. Waaw, parce que bés boo xamee ni nangoo ni juum nga, def nga erreur, daanaka njëggal gi day gën a yomb. Waaw, li bon mooy ki nga xamante ni ki reconnaître ay erreur am, di ko jéem a orienté, defe ni moo gën a muus nit ñi. Laa bu boobaa day tax yoon buy dal day gën a metti. Waaw, Donc daal na jéggulu rek. Man daal lu mu ci mën a def, bu demee na jéggulu, wax ni juum na, moo def loo xam ne bii waru ko def. Point. Je pense que ni bon, nit ñi kenn amut yéene pour bàyyi ko ci mu nekk ci kaso yi quoi.
Vraiment.
Waaw.
Macha Allah.